Maaleykum, asalaamaaleykum département de Dagana, maa ngi leen di nuyu bu baax. Man la seen frère Mor Fatou Seck, candidat tête de liste coalition Bunt Bi. Maa ñëwoon rek di waxtaan ak diwaanu Ross Béthio, ndax ku tudd département de Dagana di nga tudd commune yi nga xamante ni si dañ fi nekk, waaye dafa am commune buñ ci jël tey particulièrement, muy Ross Béthio, di dëkk boo xam ni Yàlla dafa def ay ressources, ñu am potentialité boo xamante ni si ku nekk xam na ni mbay day levier de développement boo xamante ni si day activité bi nga xam ni moo gën a principal ci dëkk boobu ñuy wax Ross Béthio. Mu nekk loo xam ni tey jii boo jëlee jeunesse bi, tey jii ñi ci saafonteel ñépp, tey li ñuy déplorer mooy li ñuy wax casier bi, ndax Ross Béthio dafa am casier boo xam ni maanaam ñi nga xamante ni si ñooy jeunesse bi dañ ci amul accès, ndax bërëb la boo xam ni tey bu ñu ko ubbi woon, daanaka kenn ku ci nekk di nga ko mën a exploiter, te ay baykat lañu, ñu privé leen casier boobu, te loolu dafa nekk lu ñuy déplorer. Deuxième point bi aussi dafa dem ci aussi nga xam ni day dëkk bu Yàlla may mu am suuf. Léegi suuf soosu aussi, jeunesse bi nga xamante ni si dañu nekk ci biir Ross Béthio, ñu waroon tey jii ñu may leen ci accès, ndax ku tudd ndaw di nga tudd kër, ndax képp kuy dund di ndaw, sa yitte mooy am kër, am njaboot, mën a yor sa bopp. Te dañu gis ni suuf soosu dañ leen koo privé boobaak léegi gisuñu ci seen bopp, te tey jii commencé nañu sax di ko dagg, di ko bëgg a jox ay entreprise, te loolu nekkul loo xamante ni si lu jaar yoon la, ndax ab dëkk boo fa dëkkee, juddoo fa, màgge fa, yaroo fa, da nga am droit ca la nga xamante ni si mooy koom-koomu dëkk ba, rawatina suuf si. Te bu ñu xoolee zone Waalo bi, du Ross Béthio rek moo ci am jafe-jafe yooyu. Tey boo demee Mbaan, dañu dund loolu, ay victimes lañu ci. Kon dafa jot maanaam suuf si nga xamante ni si doomaanu gox bi ñoo ko moom, ñu delloo leen ko. Te bu ñu xoolee ñi nga xamante ni si ñoo ñu jiite, ni ñu yore suñu alal, loolu dafa jaaduwul, te mësuñu gis benn élu boo xamante ni si jóg nga déplorer loolu. Ñun nag dañu nekk ñoo xamante ni si fii la ñu nekk ci terroir bi. Certes du problème yépp xam nañu ko, waaye lépp luñ ci xam daanu sol suñu dàll, gëstu ci, jéem a taxaw, maanaam dénoncer ko, pour que maanaam lépp loo xamante ni si doomaanu gox bi ñoo ko moom, ñu delloo leen ko. Loolu daal ay kàddu la yoo xam bëggoon nañu ko jàllale, ndax ñun suñu combat dañu prétendre nekk ay élus pour Assemblée nationale, wante nag fii la ñuy commencé kat. Lépp loo xamante ni si gis nañ ni du yoon te àq la joo xamante ni si askan bee ko moom, ñu yëkkati ci suñu kàddu. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te di sàkku kat ci képp koo xamante ni si da nga nekk si département bi, nga xam ni coalition Bunt Bi, par l'intermédiaire de Mor Fatou Seck di tête de liste, nekk na ndaw loo xamante ni si yéeneem jëpp ak itteem jëpp mooy yërmande ji mu am ci population bi, pour que ñu restaurer waat li nga xamante ni si mooy droit yi nga xam ni moom la nit ñi moom seen suuf. Nan leen ko delloo, nan leen encadrer, nan leen jàppale, ndax potentiellement Waalo dafa nekk dëkk boo xamante ni si Yàlla daf fi def loo xam ni bu ñu ko encadré te ñu def ci waxtaan bi, saytu ko ti mu ware, mën na nekk sàqum réew mi. Boo jëlee mbay, jël càmm, jël napp, jël wàllu métier, industrie yi, comme ni ma koy waxee, volonté politique bi dafa xaw a des. Te tey jii ñi nga xamante ni si ñi ngi leen di tànn, di leen yóbbu ñuy dem ci pencu ndaw réew mi, contradiction positive bi ñu war a indi dafa des, ndax nit kat bu fekkee da nga ni ndaw nga, ñu yebal la ca pénc ma, war ngaa am taxawaay, war ngaa nekk nit koo xamante ni si tey jii gox ba la yóbbu daanu xam ni yow mii kat am nga xam-xam, am nga njàmbaar te taxawal nga sa gox, ndax dañ ni ndaw ca pénc ma. Kon nag loolu daal ay kàddu la woon yoo xam ni daanu ko jàllalewaat pour que incha Allah au soir du 31 ñépp xam ni li nga xamante ni si mooy njàqare tiis gi wàllu di dund, ku ñuy wax Mor Fatou Seck jóg na takku ba dëgër taxaw ngir njàqare loolu mu indi ci ay saafara. Jërë ngeen jëf.